Kàddu ñu ngi koy weddi. Donc vraiment, en tant que Africain, ñun kàddu dafa force ñun. Mais li ma jaaxal mooy suñu politiciens yi bees yi, ce sont de si fervents lecteurs de Machiavel que ñoom daal Machiavel dafa mel ni bi mu doon réfléchir pour suñu politiciens yi lay réfléchir. Et c'est malheureux, xam nga, c'est malheureux parce que, mais est-ce que tam du ñu pointer responsabilité parfois électeurs yi, citoyens yi? Parce que yaa ngi naan Tahirou Sarr bii par exemple, dama koy jël barke démb ni daf may waxu Tahirou Sarr, je le vois diffuser un national populisme désuet, anachronique, vintage boo xam ne kenn xamul fan la ko teg. Mais kooku bokk naa ak moom plateau bi muy doog a dugg ci politique, muy défendre Ousmane Sonko véhément. Ci loolu la amee tur, ci défendre Ousmane Sonko. Li muy défendre Ousmane Sonko, xam ne woon ne du dëgg. Mais tey mu taxaw naan Ousmane Sonko, yëkkati baat boo xam ne man du ma ci jaaraat parce que Ousmane Sonko premier ministre la. Li may critiquer Ousmane Sonko yëpp, baat bi mu tudd Ousmane Sonko, du ma ko tudd man. Et pourtant da ngay gis jeunesse bi nii tey, ñu mel noonu la ñuy topp parce que loolu moom moo xew, populisme. Ousmane Sonko jaay na populisme di wax loo xam ne nii xam ne bu faloo du ko mën a appliquer. Après gars yi fal ko parce que c'est leur droit. Xam nga, citoyen bi dafa mel ni di ñaan démocratie d'émotion dafa am ak démocratie de raison. Li ci ëpp na dafa mel ni ñun démocratie d'émotion la ñuy demee. Ñun daal bëgg nañu Macky Sall jóge fii, au lieu ñu teg ko ci ay critères objectifs, objectivables, mais dañu topp suñu një rek, lu ñu neex daal la ñu xam. Moo tax ma ne parfois est-ce que duñu pointer responsabilité yi ñi nga xamante ñoo di population yi? Ñu bëri xam nañ ne Ousmane Sonko bii nekk opposant, li mu leen di wax tegu ko ci dara, benn base, bis bu faloo mënu ko appliquer, mais ñu gëm rek daal di koy fal. Et bien démb bi ma déggee ñu ne caisse noire bi 7 milliards la par weer, man daf ma jaaxal. Le premier ministre n'est pas obligé même de prendre ay fonds politiques. Bu ñu waxantee dëgg rek, fonds politique yi, boo demee France, xam ne dañ ko normé, dañuy xam fii lay dugg, fee lay dugg. Da nga fàtte Idrissa Seck ne woon na su ma neexee ma teg ko sama suufu njegenaay, su ma neexee sax ma lakk ko. Mais tey ak li mu wax yëpp ci caisse noire ne dafa araam, mais nekk foofu la wulee ñaay ñu ne da jël 7 milliards. Mais xool appel à candidature lu ñu ci wax yëpp. Te ma ne appel à candidature, même bu ñu ko bindu doon, c'est pas une règle écrite, dañ ko daan doxal parce que am na poste yoo xam ne ni xalaatoo dafa fal Thierno Diop parce que loolu du xam-xamam, du wàllam. Mais ñii nii moom dafa mel ni mais dem bay théoriser leen parti état mooy tey ku bokkul yow Pastef, yow daal affaire yi waroo ci gis sa bopp quoi, parce que loolu mooy résumé parti état, parce que seen ministre de la santé sax wax na ko, balaa muy fal ni dafay xool CV bi, et cetera, et cetera. Lu bëri loo xam ne ci puukare état dem ba ay dañuy jënd ay oto pour député yi 50 millions ak la ca topp. Mais loolu lépp ak li ñu wax de ba hôpital Dantec bii nii ndek bokk na ci loo xam ne nii war nañ ko jaay, nee na xaw pour dañuy dajale xaalis, alors que temps Macky Sall xaaj bi rek la ñu bëggoon jaay pour defaraat benn hôpital. Ñoom ñu taxaw ne du fi amee, et cetera. Chaque jour nga gis ko. Donc véritablement daal, Pierre Simon Faye, man je crois que, mais nag il appartient au peuple de tirer les conclusions de tous ces reniements et revirements et renoncements pour le moment venu def li ñu war a def. Mais malheureusement nag fii nit ñi xam nga rek, bon, on ne sait pas trop.
Jërëjëf Thierno. Mamadou Fofana, peut-être kàddub Serigne Bass Abdou Khadre également mën nañ ko déggee neneen, parce que politiciens yi quand même seen kàddu tey, ci li ma comprendre ne Serigne Bass loolu la wax, seen kàddu tey wuute na ak seen kàddu démb. Parce que quand même li ñu doon wax ñeneen ñi, ñoom bu ñu tolloo ci situation pour ñëpp di wax ak ñoom, ñoom la ñu doon wax démb dañ koy bañ.
Oui, te loolu la kenn comprendrewul. Jàpp nañ ne opposition boo ci nekkee lu la neex nga war a Boo faloo après nga xool loo ci mën a def nga def ko, loo ci mënut après.
lu la neex wax. Te ku la delloo kàddu yi nga mel.
Oui, ku leen fàttali kàddu yi, parce que loolu nañuy bañ en réalité. Et tey jii nii dafa tombeek ñii falu, ñoom ñii ñuy dund ak ñoom loolu. Parce que lan moo indi arrestation yu bëri yi nii? Lan moo ko indi? Ay fàttali démb la li ci ëpp de, parce que sonal nañ leen ak ay vaar, sonal nañ leen ak di leen fàttali seeni waxi démb ak seeni jëfu tey. Loolu moo waral li ci ëpp, parce que tamit sëriñ bi lu mu wax dëgg la. Politiciens yi dañoo jàpp ne ñoom daal ñoom ñoo moom réew mi, lu leen neex dañ koy wax, lu leen neex dañ koy def, lu leen neex ñu taxawee, lu leen neex ñu d'accord, lu leen neex ñu bañ. Te pourtant lu soriwul tuuti boo fàttalikoo da ngay gis ne ñoom ci seen bopp ñoom ñoo fi taxawoon di fi ŋàññ yenn yi. Te exemple yi bëri na, ñaata dige nañ fi diggee yoo xamante ne nii seeni wax la takki ay rajo fu ne, tey lépp renier nañ ko. Ay wax yoo xamante ne nii da nga naan ku la yeewoon xaaju guddi ne la noonu nit kii lim la waxoon leneen la def, da nga naan déedéet. Waaw, fii nañ doon taxaw naan Macky day jàpp nit ñi di tëj ci kaso yi ak di jaay doole.
Ñu bañ ñu leen koy wax tey.
Waaw, boo waxee ñu ne la way non parce que kii day saaga. Waaye yéen kan moo fi doon saaga démb?
Saaga yu tar ak di teg bàyyi jàmbur di ko 72 heures ak di ko yàq musiba, ñen ñoo ko fi def? Waaw, léegi bu ñu leen ko fàttalee ngeen ne non, waaw, li ngeen di def li diffusion de fausses nouvelles la, li ngeen di def li wéy da ngeen di tooñ nit keeg ñoom seen. Or yéen démb yéen a fi dàkkoon tooñ, démb yéen a fi doon wax nit ñi lu ne. Kon donc la muy wax li dafa nekk dëgg boo xamante ne nii bu ñuy dund la. Politiciens yi, il faut ñu xam ne que population yu ñuy waxal seeni nawle nañ, parce que bu ñu demee ba le respect de la parole donnée nekk problème au Sénégal tey, ñu koy nakarlu. Pourquoi suñu njiit yi seen baat yi oyof, lu ñu wax tey jii nii mën ca génn suba? Mais il y a problème. Te nag wax dëgg Yàlla, boo nee da ngay jiite wala ngay aspirer pour jiite, saa waay dafa am taxawaay boo xam te nii da nga ko war di taxawee. Xam nga moom mooy lan? Wax la nga mën, def la nga mën.
Boo tëddee nelaw.
Boo tëddee nelaw. Suñu politiciens yi nag dañuy takki rajo lu ne, gëm loo diggee monts et merveilles population bi, mu leer na ne lii ñuy wax sax du dëgg te mënuñu ko, mais da ngay gis ne dañ koy wax uniquement parce que objectif bi lenn la, mooy nañu jot ci nguur gi. Bu ñu jotee ci nguur gi nag, soppaliku doon ñeneen, taxaw nag ak taxawaay goo xamante ne nii la nit ko doon bañ démb ak lañ doon ñoom xaxaat démb ak bërki démb, ca la gën a pire loolu, ñoom ca loolu nañuy nekk. Te loolu moom moo ñaaw, loolu moom moo doy waar. Ab askan munoo leen jiite te tey jii nii munoo respecter say kàddu. Ab askan munoo leen jiite bëgg ñu weg la, te yow li nga xamante ne nii démb moom nga doon xeex, tey jii nii ci loolu nga taxaw et même di ci gën a def li gën a pire la nga xam ne démb moom nga doon kii. Donc il faut ni mu ko waxee, politiciens yi dañoo war a revoir seen copie, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite, parce que réew mi nag ñun ñoo ko bokk. Nit ñi dañuy wax seen xalaat, nit ñi dañuy wax lu ñu gëm, nit ñi dañ leen di opposé, dañuy taxaw jàkkaarloog ñoom, wax leen ci loo xam te ne nii kat moom mooy dëgg, ci doxalin boo xam te nii nit ñi d'accord ci. Leneen lu ñu def lu baax tamit, nit ñi dinañ toog waxal leen ko. Donc il faudrait que ñu gën a comprendre li nga xam te ne nii moom mooy ñu li ñu boole. Li gën a am solo moom mooy Sénégal, te ñu xam ne kenn éternelu fi. Ñoom ñii bërki démb ak bërki démb ay inspecteur de domaine nañ woon, ñii leneen nañ nekkoon, ñii ay chômeur nañoo ak ñoom seen. Dans 10 ans dañuy chômer jiwaat.
C'est clair.
Kon donc il faudrait que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax acte bu ñu mënti posé, kaddu yu ñu mënti yëkkati, ne leen leer na ne fii Sénégal bu bëree ba bëri ñaari mandat kenn dootu ko fi passé. Kon donc seeni jëf ak seeni wax nañ ciy bàyyi xel bu baax, ndaxte ëllëg nag ñeneen ay toog, la ngeen doon def yéen it mun nañ leen ko def, te su boobaa it boo ci meree dafa fekk li Olof Njaay di wax, la nga leb la démb moom moo baaxul.
Mais Thierno également, politiciens yi ñoom, bu fekkente ni yëf yi dem na nii, ñu waroo ci kàddu ba tension am, souvent dañuy daw ci sunu kilifa diine yi pour ñu jouer médiation wala pour ñu wax ci réew mi nit ñi dal, alors que souvent coow yu bëri ñoom ñoo koy provoquer malheureusement.
Non, xam nga, c'est mooy pompier pyromane.
Serigne Bass daa waxal ñëpp rek.
Voilà, mooy pompier pyromane. Day taal daay gi ba pare, après ñëw ne moom moo koy fay. Loolu il faut askan bi yeewu ci quoi. Ba parce que de manière générale, xam nga, kilifa diine ñoom ñooy porteur peut-être valeur yi nga xamante nii, parce que ku ne diine rek ne valeur. Ah. Ba su ma nee kilifa diine, dama koy yaatal ba ci jàngu bi. Ba ci jàngu bi. Ñun Sénégal, loolu mooy suñu spécificité. Sénégalais au moins am na lu mu gëm. Dafay nekk musulman wala Mu nekk chrétien.
chrétien.
Wala sax mu am ci biir confession yi ay confrères yi, mun kii nekk murit, kii nekk tijaan, mais en tout cas am na foo xam ne ni fa lay tënku. Suñu maam sëñ Babacar laa mos a dégg benn borom xam-xam di ko dégtal ne bi muy définir nu mu tuddati daayira, mu ne c'est un pôle d'encadrement de la société. Donc ñoom valeurs sociales yi, yaa ma di ñoom dañ koy ay vecteurs lañ pour non seulement diffusion mais préservation. Et que ñun suñu taarix, toujours may koy wax, surtout les jeunes générations, parce que ñun ci lañ bokk. Ah, lu bëri li ñuy nettali fii dunduñu ko. Dañuy waxtaan ak ñu ko fekkee rek wala ñu jàng ko ci ay téere. Boo xoolee rek Afrique, li mu am ci ay états yëpp, boo xoolee Sénégal bokk presque benn dëkk boo xam ne, wala peut-être mën naa ci yokk Maroc wala bëriwul, échappé na ci yenn ay coup d'état wala yooyu, parce que dañoo am ay mécanismes pour régler ñun suñu coow. Et parmi ces soupapes de sûreté da nga ciy bokk ñi nga xamante ne ñoo di kilifa.